Ginnaaw ba mu génnee si li nga xamante ni mooy ndamam boobee rek mu doon bëreek moom Boy Niang, moom Tapha Tine nag ñu bëri ñu ngi naan nañ ko jox kooku di Lac de Guiers. Seen combat nag amaloon nañ ko fi fii ak 14 fan ci ginnaaw, moom Tapha Tine ak Lac de Guiers. Mu doonoon combat boo xamante ni sax Lac de Guiers rek moo jëloon ndam li si kaw ki nga xamante ni mooy le géant de Bawol. Waaye nag ba ñu laajee ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi, ñoom nag laajte wuñ dara wala sax bëgguñu dara lu dul kii di Tapha Tine le géant de Bawol. Moom Bawol Bawol bi rek laaj li nga xamante ni mooy revanche am kookee di Lac de Guiers numéro 2, ginnaaw ba mu ko fi daanee rek le 28 janvier rek la nekkoon atub 2007. Loolee sax nga xamante ni jamono ji rek am na 14 at. Waaye nag loolu sax taxul ñi di fans yu Tapha Tine yi rek, Bawol Bawol yi, ñoom nag nee nañ li nga xamante ni mooy revanche su Tapha Tine ak Lac de Guiers numéro 2 bu Guédiawaye dañ ko soxla, ndaxte bëgguñu li tilimal seen carrière, ndax dañoo bëgg a jël Lac de Guiers rek corriger ko daan ko. Combat yooyu sax nga xamante ni kii di Gaston Production, moom Gaston Mbengue moo ko tëggoon ginnaaw kalaafam boobu rek mu defoon si atub 2007. Mu doon loo xamante ni ay kalaaf yu neex la woon. Waaye nag jamono ji kii nga xamante ni mooy le géant de Baol di Tapha Tine, moom nag Lac de Guiers mënu ko bañ, ndaxte kii di Tapha Tine daan na ki nga xamante ni mooy Zoss, daan kii di Yékini Junior, daan kii di Boy Niang bu Dégol. Mu doon ñetti combat yoo xamante ni ñetti victoire rek la si tegle. Kon kii di Tapha Tine dafa mel ni kat jëlaat na li nga xamante ni mooy làmb ji au sérieux, ginnaaw ba mu amee ay ndamam yu njëkk si ñetti mbër yooyu rek nga xamante ni ay révélation lañ woon si làmb. Moom Tapha Tine nag amateur yi rek ñu ngi naan nañ ko jox Lac de Guiers, ndaxte combat boobu combat dàq ko ginnaaw sax Lac de Guiers wala sax naam sax kii di Lac de Guiers moo ko daanoon si atub 2007, le 28 janvier la woon. Kon nag revanche Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers, amateur yi rek soxla nañ ko ngir leeral li nga xamante ni mooy ñaari mbër yooyu, ginnaaw sax ba kii di Lac de Guiers rek moo ko daanoon. Waaye nag ñi di amateur yi Bawol Bawol yi soxla nañ combat di Tapha Tine ak Lac de Guiers numéro 2.